Sheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wassalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Xidma mooy loo mën a jariñ keneen rek nga jariñ ko ko, te doo ci wut ak pay mbaa ak cant mbaa ku ko xam mbaa ku ko yëg. Loolu sëñ bi da leen waxoon ne daa bokk ci mooy li suñu borom di tudde, maanaam mooy li suñu borom di tudde ci alxuraan waf'alul xayra fi'lul xayri, maanaam jëfu yiw. Sëñ bi da ko daa tënk ci ne jëfu yiw ñett la, mooy da nga koy wax ci saw làmmiñ, di ko jëf ci say cër, waaye di ko yéene ci sa xol, waaye sax ci itam ñett yooyu. Nee na ñett yooyu dara wax ne ku ci sax faw nga mucc tey, faw nga mucc ëllëg. Moo tax mu leen daa wax ne xidma bokk na ci solo si mooy ëllëg yowmal xiyaam bu ñu fa demee ñi ko daa def suñu borom du lijjanti seen mbir. Dañuy wut, day wut, day woo malayka moo xam ne day wax ne ayna ahlul xidma, ne ñu ne ko ñoo ngi nii, mu ne leen kaay leen tàbbi àjjana. Moo tax xidma murid yi fonk, nga xam ne loo mën a jariñ keneen rek nga jariñ ko ko, loo mën a defal keneen rek nga defal ko ko. Maanaam gis nga bu koor gi ñëwee nii ñuy def nii, nga xam ne tey dañuy nekk ci mbedd yi dogal nit, loolu ci xidma lay tàbbi. Ni ñuy def itam màggal gi jubee, gis nga ñuy def ci bërëb yu bare, ñuy def ay xéewal di ko joxe, loolu ci xidma lay tàbbi. Waaye yëmut fi ne ci sa mbokki taalibe rek, waaye sa mbokki jullit ba sa mbokkum doomu aadama, koo xam ne mbokkum doomu aadama képp mën nga koo xidmaal. Waaye yëmut ci doomu aadama fi ne, loolu dañ xamut. Mag ñi fi ne daanañ xidmaal sax mala yi fi ne, ku mel ne Sëñ Suhaybu bu Mbakke ak ñu bari ci mag ñi daanañ wut ci seen kër bërëb boo xam ne dañ fa def pepp waxtu ne ngir picc yi di fa mën di xewloo. Yëmut si itam ci mala yi ak njanaaw yooyu, waaye ba ci garab yi dañ ci daan xidma. Ndax sëñ bi daa wax ne maanaam garab gu gëj a naan rek nga suuxat ko, ne loolu dara kenn Yàlla rek moo xam tuyaaba jooju. Moo tax xidma di lu am solo. Am nag ay domaines yoo xam ne ay majaalaat ak yoo xam ne mooy jiitu, ndax say waajur sëñ bi dara wax ne moo jiitu wa burra walidayka warfuq bihima wa kun mubaadiran ila amrihima wantahi an jumlati ma qad nahayaak anhu li rabbika fa yasdaada ulaak. Dara wax ne say waajur moom na nga jiitu ci jox leen cër, jox leen gëdda, jokk leen, dégg nga, ànd ak ñoom ci teggin ak worma, te lépp luñ la digal nga di ko def sa kem kattan, lépp luñ la tere nga di ko moytu sa kem kattan, lépp loo xam ni dana dab seen ngërëm it wala mu di leen bégloo nga di ca ne bu dul lu naqar Yàlla, dégg nga. Neen loolu boo ko defee maanaam yaa ngi dox, maanaam mu gën a gaaw ci yóbbu la ci ngërëmul Yàlla ak ci darajaat yu kawe yi. Waaye ni ngay xidmaale say waajur itam, sab sëriñ itam noonu nga ko war a xidmaale. Sab sëriñ it sëñ bi daa wax ne wa gaayat tawqiiri waqir sayxaka waj'alhu sayyidan lahu hëb xayraka waqdil xawaaija lahu ma ishta bil basli wal xidmati mastataata. Da wax ne sab sëriñ bi nga xam ne moom sa ruux la yar, xam nga ndey ak baay sa jëmm ji lañ yar, te ruux gi moo ëpp solo, ndax ruux gi mooy dem ba yowmal xiyaam, te ruux gi mooy tax ci ngay mën a mucc wala nga mën a wala nga bañ a mucc. Moo tax tazkiya loolu dafa bokk ci li yonent bi daa def. Loolu nag sëriñ moo koy def, moo ci wuutu yonent bi ci yow. Sëriñ boobee nag sëriñ bi daa wax ne da nga koy wormaal, jox ko cër, dégg nga, def ko sang, loo ko mën a defal ci lu baax nga defal ko ko, dégg nga, te Yàlla rek a tax, dégg nga, ndax li nga koy maanaam li nga koy jox nii du cégée ni moom da koy jëfandikoo ci moom, da koy delluwaat ci liggéey bi nga xam ne moom ngeen seq di ko liggéeyal sëriñ bi. Waaye itam sëriñ bi da wax ne yëmul ci loolu rek, waaye ba ci borom xam-xam yi, borom xam-xam foo ko gis na nga ko warmaal, loolu la daa wax. Waliyu Yàlla itam foo ko fekk na nga ko warmaal, loolu la sëñ bi daa wax. Wazur xiyaar al ulama wa saalihin waxdimhumu lillahi jalla kulla xiin. Foo gis waliyu Yàlla wala nit ku baax wala borom xam-xam, nee na na nga ko siyaare ji, te bu lem ci siyaare ji mooy na nga ko liggéeyal boo ko mënee liggéeyal, moo xam murit la wala du sëriñu murit, fu mu mën a nekk rek ci kaw suuf. Sëñ bi xam nga dafa dindi frontière ci diggante tarixa yi. Tarixa yi moom dara wax ne moom sëñ bi day dinoon baaraas bi dox seen diggante, waaye ne sëriñ moom foo ko mën a fekk bu dee nit ku baax na nga ko siyaar, te bul ca yem, watlub duaahum wa minhumu abad kun da tabarrukin, maanaam na nga barkeelu ci moom te na nga sàkku ci moom ñaan. Am na feneen sax fu mu wax ne tey maanaam wirdu waaju baax ak weneen tarixa foo ko gisee rek mën nga ko jëfandikoo, loolu lépp mën naa tàbbi ci xidma. Yëmul ci loolu itam, biir murit gi sëñ bi wax ne ñaari ngi fi, koo xam ne yaa ko mag ak koo xam ne moo la mag. Nee na ki la mag na nga mel ne doom ci moom, bu la yónnee sax na nga dem, na nga ko wormaal jox ko cër. Waaye ki nga xam ne yaa ko mag, nee na kooki na nga mel ne baayam ci moom, na nga mel ne baay ci moom, na nga ko yërëm, ambal yërmande, Dox ak moom ci ñeewante ak yërmande ba mel ne baayam, dégg nga. Waaye na nga leen liggéeyal itam ñoom ñaar ñëpp, da ngay liggéeyal ñi la mag, waaye di liggéeyal ñi la féete, ñi nga xam ne yaa leen féete mag. Wa xaytuma saaxabta saxsan akbara minka fala tazal lahu muwaqira waxdimhu fi jamii ma yaxtaaju ilayhi tuqda laka baadul xaaju. Waaye nee na fi ne ñi nga xam ne ay maanaam yoon rek, aw yoon rek moo leen boole, nga xam ne ab sukki moo leen boole, nga xam ne ay doxandeem lañ yoo xam ne tey da ngaa daje ñoom ci yoon wi sax, nee na ñooñu sax na nga leen liggéeyal, na nga leen defal xidma, dégg nga. Loolu wax na ko, wax ne wa xaytuma saaxabta qawman fii safar fa kun muinahum ala kulli watar. Maanaam bul ko yemale ci ñi nga xam rek. Xam nga dañoo dem ba jamono joo xam ni ñu bari la ñuy def ci lu baax dañ ko yemale ci ñañ xam, nga xam ne dañuy bëgg sax ñu fay leen ko. Waaye Sëñ Tuubaa dara wax ne yow li ngay def bul ci séntu maanaam ak pay mbaa ak cant mbaa ku ko xam mbaa ku ko yëg. Na nga ko tàmbalee ci njaboot gi nga bokk ak mbokki taalibe yi ak mbokki jullit yi, waaye nag bul ko yemale ci ñoom. Képp koo dajal ci jamono, képp koo xam ni maanaam da nga dajeeg moom fi bërëb, nee na na nga fexe ba liggéeyal ko lépp lu mu soxla loo ca man rek, donte da nga koo jot li mu naan sax, nee na loolu bul ko xeeb. Moo tax loolu la ko tënk mooy la wax ne faxdim humu turran li wajhillaahi faqat bila mannin wala tanaahi. Waaw, moo tax na nga li ngay def it nee na bila mannin, li mujj wax lu ci am solo la, mooy li ngay jëf ci lu baax it bu ci ñax bokk, maanaam bul wan, bu ko wan ne maa ngi lay defal dara, bu ko wan ne maa ngi lay defal dara. Loolu nag maanaam mën nañ ne mooy ruuxuk murit gi. Sëriñ bi moo def ci ñoom ruuxuk maanaam liggéey ak yëngu, te yëngu bi nga xam ne mën nga cee amee ngërëmul Yàlla, mën nga cee amee Yàlla ak lu mu tuuti tuuti rek. Fi ne Sëriñ Tuubaa dara xam ne maanaam kaa fekk luy lore ci mbedd bi nga àndale ko sax, loolu nee na ci xidma la tàbbi. Bërëb bi mbooloo mi daje, moo xam jàkka ji la wala bërëb bu ñuy daje, nee na nga baleel leen ko, seetal leen ko ci la ci mu ne ñuy séddale dara ci biir mbooloo mi nga séddale ko, loolu ci xidma lay tàbbi. Nit ki nekk hôpital nga seeti ko, wala nit ki sax am jafe-jafe nga wax ak moom ba mu delsi ba xelam dal, loolu fi ne mooy kalima tayiba, loolu ci xidma lay tàbbi. Ba tax na murit bi bu jëfandikoo ndigal sëriñ bi, moom ci moom du am jafe ci kaw suuf, ndax dana liggéey, dana fàggu lu lew, waaye dana ko bokk ak ñëpp. Loolu day tax ñëpp bëgg ko, day nekk buntub jàmm lay doon ci kaw suuf. Sëriñ Tuubaa gis nga maanaam bokk na ci xidma mooy moom àggoon na ci ab deram ci moom, da ko defoon, da ko saraxoon ñëpp, ne lu waay neex man nga ko wax ci sama der, te maa ngi ñaan suñu borom mu jéggal la. Fa kullu man shatamani aw laama fa hab lahu tawbata wa istislaama. Képp koo xam ne wax na ma lu ñaaw, maa ngi ñaan suñu borom jéggal ko tabaaraka wa taala. Xam nga loolu nga xam ne deram ab deram loolu da ko def xidma, da ko def ci yoonu Yàlla, da ko joxe ci yoonu Yàlla. Moom loolu nag ab murit foofu lay ne. Loolu nag moo jur nag murit yu njëkk ya, lu ne lépp luñ mas a bëgg a liggéey dañ koy mënal seen bopp, dawuñu jéggaani dara, dawuñu wuti feneen leneen, dawuñu ñaan keneen leneen itam. Sëñ Tuubaa ci moom maanaam ñaan keneen sax loolu da ko bëluutoon ci mbiram. Xam nga daa wax ne yadi li mughnin karimin naafiin samadin laa li darahima taati min sulaytin, maanaam moom loxoom da ko jommale tàllal ko keneen ku ma Yàlla. Loolu nag ki ko bëgg faaw mu jéem a mënal boppam, faaw mu jéem a mënal boppam, faaw mu sukkandiku ci Yàlla, dégg nga, di def sabab yi te yaakaar Yàlla. Loolu nag ci la nekkoon moom sëriñ bu mag bi, ci la yaroon njaboot gi. Mag ñi njëkk ànd ak moom, ànd ak ñoom, boo seetloo kenn ku ci ne buñ leen toppoon mësuñoo jéggaani dara. Mën naa ko misaal ci dëkk bii nu ne borom Daaru Muxti, borom Daaru Muxti lépp da ko amaloon boppam. Fii ne fii dawul jéggaani dara, dawul jéggaani dara. Dafa amoon xeeti jur yi rek, jur gu ne da cee amoon lu bare bare bare, ba ci ay baa dafay amoon, ay baa ak ay xëti ak ay xeeti jur yi, daanaka lu ne ngi fi woon. Bu dee ci wàllu mbay itam lépp la daa bay, lépp la daa bay. Moom danaa wax ne du ma jarga juy bokk fóore, du ma fóore itam juy bokk jarga. Waaw, jarga mooy boroomu jur. Xam nga nit ki nga xam ne day boroom xam-xam te amut alal, maanaam amutug jur, wala kii mën naa wut borom alal, wala kii mu nekk ci wetam mu di ko dimbali ci jur gi wala soowam wala yu demee noonu. Waaye neen da wax ne man du ma fóore juy bokk jarga, waaye du ma jarga itam juy bokk fóore. Mooy koo xam ne am nga alal te amoo xam-xam itam, faaw nga wut borom xam-xam bu la ko lijjantil. Loolu nag moo di ak murit.
Kooku mooy murit boo xam ni sëñ bi da ko, maanaam Sëñ Tuubaa moo wax ne moom maanaam moo ko yar, jàngal ko, tërbiye ko, def ci moom ni mu bëgg am murit mel ni. Te noonu it la defoon ci mag ñu bare bari ci ñi ko toppoon, ba tax na ñoom it foofu lañ nekkoon. Kon nag loolu it bind la boo xam ni du murit rek ñoo ko moom, waaye réew mépp, ndax sëriñ bi dawut teqale fi ne tey mboolem ñi ko topp ak ñi ko toppul, dara wax ne ñoom li ma leen yéene, maanaam li ma yéene ñi ànd ak man, loolu laay yéene ñi àndut ak man, loolu la daa wax. Ba tax na njàngaleem mi itam yëmul rek ci murit yi, waaye ci réew mépp ak ci àdduna bépp, ñëpp la kii, ndax daw tudd sax ay bërëb. Fi ne gis nga tari xam bi doo ci gis turam mbaa bërëb bi mu dëkk. Buy wax itam du wax ak ñoo xam ne da koy yemale ci ab gox wala muy wala ñëpp lay waxal, yaa ahla barri yaa ahla baxri ujuuli barri. Kon am na loo xam lu mat a bàyyi xel la, mooy murid yu njëkk yi, ñi njëkk ànd ak Sëñ Tuubaa, sëriñ bi da leen daa digal ñuy sanc ay dëkk. Am na mbokk mu baax, docteur Khadim Sill, teesam wala gëstu bu mag boo xam ne def na ko, wax na ne wàññi na 400 dëkk yoo xam ne murid yi ñoo ko sanc, 400 dëkk yoo xam ni ville ak village yoo xam ni, dégg nga, maanaam murid ñoo ko sanc. Te lañ fa daa def mooy dañ fay wéet ngir mën a jaamu Yàlla, waaye ngir mën a liggéey di ci maanaam fàggu lu lew. Boo gisee sëriñ bi bi muy dem ci géej gi itam moo digaloon borom Daaru Muxti ne ko maanaam na nga fonk mbay. Moo tax borom Daaru Muxti at moomee sëñ bi jógee dem ci géej gi, keroog la njëkk a jënd aw, keroog la mujj jënd aw jiw. Dara wax sax ne at moom sax ci la waxoon ne ren lay mujj a wax dugub ñaata. Ba tax na 40 kilomètres yëpp ay dàgg lañ ko daa def ak ay sàq. Nga xam ne gis nga ginnaaw guerre mondiale bi, bi xiif bi amee, lebal na tubaab bi ak prisonniers yi nekkoon Louga te naroon dee ci xiif, mu lebal leen dugub ju bare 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 bare. Loolu nag sëriñ bi moo leen yar ci loolu. Mag ñi ñëpp noonu lañ meloon, ci loolu lañ nekkoon. Kenn ku ne amoon nga gën jaa néew benn dëkk wala ñaar wala ñett yoo xam ni da nga fay ne. Gis nga sëñ Fallu Mbakke mu baax ma ci kasetam boobu wax na ne sëñ bee leen digal ñu féexal dëkk ba Touba. Nga xam ne ñu ñëpp gis nga dañoo dem ba xaw a jéggi dëkk bi, Ndindi, gis nga Tindoodi, gis nga Daarul Karim, Daarul Xadim, Daarul Gafuur, soriwul foofu, ak maanaam dañoo xaw wër dëkk bi ngir ñoom ñëpp nag kenn ku ne dafa ne di liggéey, te kenn ku ne amoo benn dëkk fi ne ay ku ci ne mën nañu la limal lu man ñetti dëkk. Ginnaaw bu ñu liggéey ba noppi nag ci la xidma bi tàmbale. Xidma mooy loolu bind la boo xam ne adduna sépp buñ ci ngoyee rek duñ soxla dara, duñu jéggaani dara, duñu wuti feneen leneen, te dañ liñ bëgg lépp dañ ko mënal suñu bopp.